Jëkkër juy fóon jabaram fii.
Ci jë.
Ci jë. Maaleykum salaam. Jenn waay dégg ko rek ne comme maay sëriñam, loolu lay def. Mu xëy di liggéey rek bay tàggu jabar ji rek fóon ko fii. Jabar ji ne ah. Nee na affaire bi mu mel ni moom tey lay door a sëy si ndax kontaan.
Sëriñ bee ko def de.
Waaw, jëkkër jee ko def. Jëkkër ji ñëw ak si sone. Nee na bu sonewaan damay def la may def ba noppi doon ñu ubbil ko ndax danañuy xuloo. Bi yoon nag daa sone rek, nee na ma daw tijji, mu dóoraat ma ko. Nee na ma kii day kafal lu xew. Nee na ñu taaj reer, ñu taaj reer bi, réeragul xanaa daal di ma koy dóor. Ma ne ko waaw, amoore. Lu xew? Mu ne ko sama sëriñ Oustaz Alioune Sall nee na ko am jabar da nga koy fóon ci jë. Mu ne ko mooy sa fóon yi? Mu ne ko jeexagul. Mu daal di may yónnee ci gone yooyu 500 000.
500.
Waaw. May waññi mu teew a jeex. Ma woo ko téléphone ne ko waaw, yaa may yónnee xaalis? Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu xew? Mu nettali ma lii nag. Ne ma nag léegi dañ daan xëy maag waa ji balaa dem ñu xuloo, su wàccee ñu xuloo. Léegi waxuma la xuloo, waaye man su xëyee dama yàkkamti mu ñëw ba dóor ma ko. Ma ne ko lu mu lay dóor? Mu ne ma damay fóon ci jë. Ma ne ko loolu nag benn la, benn la.
Ci yéema yoon.
Dama koy wax sama dong yi, dama ne ku ci violé na nga moytu ñu woo la fenn nga di ma woo. Ku ci tux yàmbaa ba jàpp la na nga moytu di ma woo. Kuy jaay yàmbaa ju jàpp la na nga moytu di ma woo. Ku rey nit te tey ko na nga moytu dem fenn di ma woo. Loolu moom sama njaboot yépp laa ko wax, ndax loolu ni ma koy moytoo tey nit kese kese, ñoom it noonu lañ ko war a moytoo. Ab dogal la kenn munta moytu, mais lu bakkan di def loo nit, loolu ku ko bëgg a def def ko, parce que bànneex moo sax ci bakkan.
Pour wax la ni ki la ëpp dégg, soo yeboo rek déglu ko, boo ko naru la déglu nag may ko jàmm. Waaw, moo tax ba ñu waxee Cheikh ni ko na leen ñaanal ñoom ñu des ci siraatul mustaqim, te Sidna Aliyu discours am bu mujj mu wax ni lu jamono gën a dem jaamu Yàlla di gën a sell, di jaamu Yàlla gu sell di ka ca ne na muy ñaane siraatul mustaqim, na muy ñaane siraatul mustaqim. Ñoom dañu ñaanlu te li ñu ñaan du seen priorité. Cheikh mi xam seen priorité ñaanal leen xabul. Bu sa jaamu sell dee it Yàlla nangu ko. Xanaa loolu moo tane. Moo tax mun leen ñaan leen xabul. Dafa xam seen priorité te ñoom xamuñu seen priorité. Loolu rek mooy li ci nekk, il faut dire la vérité.
Suñu borom dara warulu ko, waru ko ci ak jaamu Yàlla, ndax moom la ñuy jaamu, xam nga. Waaye am na genn jaamu Yàlla goo xam nee na moom da koy def, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne moom sunu borom ak mboolem malayka yépp dañoo maase, da nga, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu rëy rëy la. Jaam boo xam ni sunu borom a ko sàkk ni mu sàkkee ñi ci des ñëpp, waaye terale ko nag moom ci boppam muy julli ci moom.
Wallahi du bare xam-xam mooy tax nga mën a dajale ay nit gindi leen ci Yàlla. Da ngay nekk guide boo ko teg am xam-xam.
Donc mbooloo bu bari jotewul ak xam-xam dara.
Non, non, dama ne nit ki njiit li kii gindiwaate dajale mbooloo ñu da leen di gindi ci Yàlla, du bare xam-xam mooy tax mu man ko. Day nekk guide. Nekk guide, nekk haadi, bokkut ak nga nekk ko am xam-xam.
Donc guide ute na ak savant.
Non, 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 non. Un guide dafay am capacité wu mën a rester sur le droit chemin Te du ko wàcc, donte nag ful bi ko topp ak mbooloo meeg tagg yi ñu koy tagg. Loolu dafay nekk ci gène, c'est génétique. Gis nga loolu, ku fi sant Xuma wala nga sant Faal, nga xëy benn bis ber ko mu ànd ak mbooloom, balaa yàgg seytaan dina ko dérouter, mu ànd ak mbooloom moom dugg ci mbooy gi.
Professeur, taxawal, c'est-à-dire da nga bëgg a wax ne parfois dafay nekk ci deret.
Mais dafa nekk ci deret, nga xam dafay nekk ci deret parfois.
Léegi ñiy wax naan topp gi ñuy topp nit ñi nekkul ci askan wala nekkul ci sant.
Parce que xamuñu Yàlla de, moom ci askan la ko teg.
Kon yow dàq nga thèse boobu.
Yàlla ci boppam laa la ci askan la ko teg moom. Moom Yàlla, man teguma ko ci de, Yàllaa ko ci teg, Yàllaa ko wax di. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ali Ibrahim wa ali Imrana ala alamin. Man Yàlla maa yëkkati, maa choisir njabootuk Aadama ak Nuux ak Ibrahima ak Imrana, ñu diriger monde ba àdduna tukki.
Waaw, daa cité de.
Waaw, dafa cité.
Waaw.
Descendant wu ñooñu la wax. Ku bokkul ci descendant wu ñooñu, buñ la jiitalee ci mbooloo, bu yàggee nga ànd ak ñoom dugg ci mbooj, parce que nekkul ci sa deret nga mën a supporter mbooloo mu la topp, gëm la, naan la yàgg Yàllaa bokk koñ, yàgg malaaka yi ànd, nga reste jub, sëgg, wàcce sa mbagg.
Xaylu la mooy nelaw gannaaw tisbaar, daf lay may wér-gu-yaram te jàppandal la guddi nga mën a liggéey. Ay lu la mooy nga tëdd gannaaw tàkkusaan, koo daf lay laccaxloo, daf lay andil ay jàngoro. Kon Yàlla ne dëgg-dëgg julli di mooy ñi nga xam ne wal mustaghfirin, dañuy jéggalu bil ashaari, ci cuuy. Lu suba gi cuuyoo day fekk ñoom ñu ngi toog di jaamu Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Yàlla na shahida, pekkeew na, shahida, seede na. Allahu Yàlla. Yàlla nag amul firi, déedéet. Moo tax ñu naan Allahu Yàlla, ne baat bi cosaanam mooy alaha wala aluha wala aliha, déedéet. Allahu amul firi. Téere yaa ngi koy firi, waaye man mosuma ko nangu. Allahu Yàlla, baat bi amul firi, tekkiwul dara bulul turam moom Yàlla, kenn du ko tudd. Ñu ne baatu arab la, ñu ngi ko jële ci aliha wala aluha wala alaha, déedéet. Lépp lu baatu arab di nangu ci grammaire, Allahu du ko nangu.
Bu Alxuraan naan ku fi way juróom bàyyi ko woti, laata mu fi bàyyi ko na ko topp, gannaaw bu toppee Yàlla ba noppi, maanaam bu jaamoo Yàlla ba noppi, la ci des lépp ci dundam na ko topp ci ndigal ay waajuram. Wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ma nga jeexale boo leen gisatut, maanaam daal bu ñu dund ak yow, loo man ci lu baax defal leen ko, bul ne déet, buñ xam sa tële ci dara, mbas sax bu ko wax ñu di ko dégg, sakkantum ak di leen gëdd. Boo leen gisatut, dee leen ñaanal. Waaye gan ñaan la Yàlla di wax tam di ko nangu, di ko xaar ci diggante doom ak waajuram, mooy doomam, doom joo xam ne tàggatoon nañ ko, yar ko ci diine, def ci moom ay jikko. Mooy ki nga xam ne bu ne rabbi irhamhuma, Yàlla ne teg, mu ne kama rabbayani saghira, Yàlla ne ay ca. Moom la Yonent bi wax ne bu fi nit ki bàyyi ko, mbooleem lu mu doon def wala mu niseroon ko wala mu naaloon ko, day nan katti dagg mel ni waraw dal, ba mu des yett. Yett yooyu lim na ca gone guñ tàggat. Waxuñu doom rek, waaye doom joo xam ne dañ koo tàggat, def ci moom ay jikko,